Suñu wàññee suñuy notation, ba lebal nu wóoratul.
Mais monsieur le ministre, Mais lii yëpp, ndax a nekkul la responsabilité du président Macky Sall am na ci?
bu ko bu ko rogee ñoo tooñ suñu bopp. Responsabilité président Macky Sall mi ngi ci biir. Amul benn werante. Moo tax comme responsabilité mi ngi ci. Ndax xam nga doo yor réew 12 at ñu ne amoo benn responsabilité ci réew mi. Parce que sa taarix mi ngi fi. Am na loo fi bàyyi. Am na lu ci baax, am na lu ci ñuul. Lu ci nekk, comme ni ma ko waxee sama njëlbéenu wax ci wàll wi, lu aju ci liggéey bi nga xam ne nii ci la pôle judiciaire financier nekk. Nañu ko topp ba fa mu yem, waaye ci kaw wàccoog ak yelleefu ñi ñuy joxoñ, bañ a laal dara ci seen àq ak seen yelleef ba yoon di wax ni nañu leen bàyyi ñu dem, wala nañ leen teg loxo ndax wàccoowu ñoo nañu waroon a taxawee ca wàll wi, te askan bi yépp bokk ko rafetlu. Waaye nag buñ ci laxasee politique, laxas ci jaan, bëgg a wàccoog la nga digg woon ca campagne ba ni diw de bu ma paree ci moom deetul nekk candidat bay séddale xaalis ci campagne électorale.
Loolu dinañ ci ñëw.
Loolu moom Su fekkee ni loolu la.
ci dossier Farba.
Mais bëggoon naa xam aussi relation ak Farba, parce que ñu bëri dañ jàpp ne Farba, il était le numéro 2, dafa jege woon président Macky Sall ba yu bëri aussi moo yow bi nga nekkee ci gouvernement bi, Farba il jouait quoi?
Waaw, man ma wax la sama li ma mus a xalaat, parce que man dama bokkoon ci secrétariat exécutif national pour la Alliance pour la République. Ba ni ma démissionné le 9 juillet, le 19 juillet 2023. Président Macky Sall, ci wàllu yoruñu Alliance pour la République, am na neneen nu mënoon a taxawee noo xam ne nii bu fi jógee parti bi mu ŋànk ko wala mu ñàkk koo ŋànk, parti la boo xam day wéy ba ëllëg mu mën a dellusiwaat ci bopp réew mi. Parce que am na loo xam ne aussi il faut que ñu bàyyi ci xel. Dañ nekk ci réew moo xam ne nii boo fi yoree réew, parti bu fi yor réew, ñaare bu ñu leen follee, ñëpp dañuy mànkoo ci ni ñii du ñu mës a dellu si, te war nañ mën a dellu si. Bu ñu demee seetaat seen toogaay, am na neen nu ñu taxawee ba jëmmi jamono war nañ mën a dellu si. Loolu mooy bopp ca la démocratie di mat, ndax boo demee France noonu la ñuy alterner gauche droite. Xam naa am na ay ñagas-ñagas yoo xam ne nii ni Macron doxale moo ko indi. Kon war nañ mën a dellu si. Bokk na ci ñàkk a wàccoog parti boppam. Mooy am na jamono muy jël ay jëwriñ di leen tabb, di leen jox ay responsabilité politique ci biir parti bi.
Moom président Macky
Moom président Macky Sall, te mu wóor ko ni am na ñu seen xam-xam gën a màcc ci wàllu yi. Damay joxe benn exemple.
Kon da nga jàpp ne Farba dañ ko yow.
Même tuuti ma pare, damay joxe benn exemple. Xam nga paaka du das boppam. Saabu du fóot Du fóot boppam.
boppam.
Waaye képp ku ñu ni man communication politique, Seydou Gueye moo ma ci mën, Abdou Mbow moo ma ci mën, waxuloo dëgg. Président Macky Sall di ma romb diiru 12 at, ma nekk responsable membre de l'Alliance pour la République te porte-parole nekkuma ci sax troisième adjoint. Kooku lu dal partem ci ñàkk ndëgër lay ci taxawaay moo ko yóbbee tey. Kon responsabilité bi ngeen wax, d'abord responsabilité politique la lu jiitu muy nekk responsabilité économique ci yorinu finance publique. Mooy finance.
Du la teg parce que da ngay wax dëgg.
Ah, moo tax xam nga dañu wax ni mag moo nu ko wax. Te muy lu wér parce que firndewu na. Dañu wax ni njiit su ko Yàlla jiitalee mooy wut ay jëwrin yu mel ni jëwrin Njaase, boole kook nit ki, maanaam yow la Bamba, yow Bamba, yow la sunu borom fal. Waaye boole na la jëwrin Njaase, mu wóor la ni jëwrin Njaase du la xelal lu baax, waaye lam la xelal di yiw nga lànk ko. Gis nga bu ko rogee Yàlla dafa warloo ko yow Bamba mi lànk tegtal yu baax yi Njaase, mu boole laa ku la jàngal yiwadi te doo sañ a bañ. Loolu bokk na ci li gàllankoor toogaayu président Macky Sall ci jamono yi ñuy wax. Parce que Senghor dem na, ñëw na ba dem, Abdou Diouf tudd ko, Abdou Diouf ñëw ba dem, Abdoulaye Wade tudd ko, Abdoulaye Wade ñëw ba dem, Macky Sall tudd ko, Macky Sall dem, ñu di ko tudd. Kon Na dellu seetaat seetaat toogaayam ak li nga xam ne ni waroon na ko taxawee ci wàllu wi te taxawu ko.
Xam nga, le premier ministre Ousmane Sonko dafa doon wax ni le président Macky Sall jeexantalam, il était mal entouré et tout ça. Da nga jàpp ni mal entourage boobu noonu ñëpp di wax mooy li am moo dugal Macky ci guute gi mu nekk?
Le président Macky Sall n'était pas mal entouré. Le président Macky Sall, xam nga, dafa am loo xam ne nii cat la ci Sénégal, du cat rek ci politique, du catu Macky Sall rek. Boo demee sax ci këru diine yi, da nga ko fay fekk. Loolu mooy lan? Mooy xam nga këru diine yi. Penc la moo xam ne nii penc la yi ëpp solo ci Sénégal. Boo fa jógee nga ñëw ci langue politique, boo jógee ci këru diine yi nga xam ne nii bokk na ci ñi ngànk réew mi, da ngay dem ci ëttu politique. Dañu am ñoom ñaar ñëpp cat. Dañu bokk benn cat, mooy ëtt bi di ëttu kër diine. Ñu ni xadara yi Cheikh Seydi Hadji Malick la wala Cheikh Ahmed Bamba wala xadara keneen la, mu wóor la ni lépp lu ñuy wut ci muy nit ku baax ci wàllu xam-xam, wàllu taxawaay, wàllu maandu, bala nga koo jéggaani feneen, boo ko xoolee ci biir ëtt bi gis ko. Ñuy wuti xarit feneen, di jéggaani feneen. Am na lu ci ku mag mu nekk ca xadara ba wax ci lu wàllu Tiwaawan, muy kan? Muy imaamu ratib jàkkay Cheikh sëñ Babacar Sy, sëñ Muniru Sarr, nga xam ni mooy imaamu imam yi. Sëñ Muniru Sarr dafa wax ni li ko jaaxal mooy, xam naa loolu dana reetaan loo sëñ Ndiasse, mooy nga am sàq dugub bu suuna ci sa biir kër, ñu dégg la ngay xuloo ak di reyanteeg ngir suusal ci mbedd mi. Xam nga loolu xel mënu ko dégg. Lii cat suñuy ëtt, moo xam bu diine bi la, moo xam bu àddina bi, mooy dañuy jéggaani loo xam ne ni ma nga ca ëtt ba ñu di ko romb. Macky Sall ñàkkul woon ñoo xam ne nii joxoñ nañ yoon boo xam bu ci jaaroon gàcce ngalaama, ndax tamit ku xam état la, homme d'état la. Maanaam Macky Sall, compétence am kenn du ko lam-lame. Macky Sall, loolu wax naa ko ci réunion politique, mooy jamono bi mu waxee ni kan moo bëgg a nekk mbër wuutuma, te ma yëkkati woon sama loxo. La ma wax koroog, dama ne ko ni man dey su ma la dee bàkk yow président Macky Sall, danaa la bàkk ci lenn. Mu ne ma loolu lan la? Mu ne man ma ni ko mooy Yàlla baaxe na la ba jamono bu réew tolloo ci diggante, mën nga am taxawaay bu dana am jeexital ba nga génne réew mi ci diggante boobu. Kooku sa mbaax la. Waaye cat bi nga am, may wax de, mooy am na ñoo xam ne nii seen capacité na nga waroon a taxawee ci seen wàllu pour ñu jox réew mi la ñu mën, defoo ko. Kon nag Macky Sall ñàkkul woon ñu ko dar, ñu mën a ñu tax mu mucc ci li nga xam ne nii tey bokk na ci li ñuy fàttali. Mooy balaa jéggaani fenn, ku mën li ci ëttam mu tànn fa, parce que loola nga fa. Gis nga cat boobu, këru àddina ak këru diine yee ko bokk.
Mais tànn tax mu jiital Amadou Ba à l'époque, ni ko yow yaay mbëru APR.
Waaw.
Ah, tànn na kay.
Waaw, mais moom foofu njuumte la fa def te na mu doxalee. Njuumte gi mu def ci na mu doxalee mooy ñi yëkkati woon seen loxo ni dañu bëgg a nekk candidat, Amadou Ba ca réunion booba bokku ca, te ma nga woon ca réunion ba banque loxoom, ndax moom xëy na njort na ni feneen la ñuy jaar pour nekk candidat, waaye du ci réunion bii lañ koy nekkee.
Mais foofu moment boobu la Farba agressé woon. Verbalement.
Boobu ci la ma Farba agressé woon verbalement.
Verbalement.
Waaw, donc moo wax la, dama koy baamtu mu leer.
Waaw, sa diggante Farba daal bu ngi kii daal.
Ah.
Dafa xaw a jaxal daal.
Non, man sama diggante Farba, xam nga loolu xam nga loolu lu amoon la.
Oui.
Ba mu jeexee la jeex.
Est-ce que woon cat li nga wax, catu Macky Sall, bokkul woon ni dafa choisir woon ay ignorant wër ko kay ñi nga xamante ne c'est les sages?
Xam nga boo choisiral sage, choisir ku tëradi moom mënoo ci mucc, parce que ñaar rek, ñaar yoo rek ñoo am. Waaye li ma mën a wax mooy Macky Sall musul ñàkk ñu mu mënoon a tab yor réew mi ba dem te kenn déetul, kenn du ko tudd.
Mais est-ce que kiñaan ne amuloon feebaru kiñaan ci xol?
Waaw, xam nga loolu boo ko waxee day nekk.
Bon, dans le sens que tey jii boo xoolee ya nga ne Macky Sall homme d'état la woon, ak ni nga ko waxal yëpp. Mais pourquoi il n'a même pas eu la capacité que moom parti ci boppam mu organiser Organisation boo xamante ni dafay am démocratie ci biir.
Mu organiser ko.
Comprendre nga, mu formal organiser ba mu am démocratie, am moom bu fi jógee tamit parti bi dina continuer di Lan moo tax moom réussir loolu?
Parti bi continuer. Gis nga loola ñàkkul ci Alliance pour la République. Gis nga ba ma jógee Alliance pour la République ba léegi, ba ma démissionné ba léegi, Amul benn yoon boo xam daje naa ku bokk APR comme na ma bokkoon ak ñoom APR. Ma nuyu ko, mu fenati sama loxo wala mu nuyoo ma bakkan. Nañ ma daan nuyoo ak jàmm sante ba ñu séqoon, moom la ñu continuer di séq, ndax amu ci kenn ci ñoom koo xam ni man def nga ma wala nga wax ma lu dul ni Macky Sall Yàlla baaxewoon na ko ci péncu APR ay góor ak jigéen yoo xam ne ni bu leen tabboon te taxaw ci, kon kenn du ko tudd tey. Donte nekk
En fait, li daloon Ablaye Wade rek moo ko dal ci parti.
Mais tamit tey jii yan relation ngeen am? Yéen a ngi déggante, yow ak le président?